Lu yëglekaay xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Journal yu bëri nag daal nañuy taxaw ak ñun nag. Visite bi nga xam ni kon président Bassirou Diomaye Faye daal na koy visiter nag dëkk bu sell bi Touba Mbacké ndiki démb nag. Bés bi le jour nag ci xëta bu njëkk nag daal di ñëw si visite bi nga xam ni kon président de la République nag ñëw na ko ndiki démb sa diwaanu Touba. Yëglekaay bi nañ nag kon nag ndigal bu njëkk la nag jëmale ko si président de la République bii si kanam xalifa bi, ndax Serigne Mountakha Mbacké nag ndiki démb nag la yëkkati ay kàddu si kanamu président Diomaye na ko: "Hé, kontaan naa si yow de, ubbil naa la nag samay buntu te ubbil naa ko ñëpp nag, même ñi nga xam ne sax woteluñ la, ba si njabootu Serigne Touba gi yëpp nag." Waaye gis nga tontu yi nga xam ne kon président Diomaye tontu na ko xalifa bi mooy: "Kontaan naa si yow de, am naa mbégte goo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Waaye gis nga nag ñun gouvernement bii, cofeel gi ñu am fii si Touba nag moo waral daañu jël ay engagement ngir régler nag problème assainissement ak ndox fii si diwaanu Touba. Waaye gis nga nag Cheikh Bass Abdou Khadre kon nag ngay woo chauffeur yi, dawalkat yi nag, ngir ñu ànd ak dal tey ànd ak prudence si kaw tali bi bu ñu ñëw màggal si nag, ñu moytu nag ndax accident yi bari na. Le Soleil nag gis nga nag boo bëggee dégg dëgg, président Diomaye kay daan nay jël ndox mi nag ak assainissement def ko yitteem rek. Moo taxit nag nee na gis nga nag lu jëm si màggal Touba bii, sama yëfu bopp laa ko def de. Sëñ Bass Abdou Khadre bi nga xam ni moo yor kàddu xalifa bi nag kon nag la mu wax Diomaye nee na gis nga xalifa bi si boppam nag moo am cofeel si yow, daal di lay bëgg, te loolee nag mu ngi amoon nag depuis daje bu njëkk bi nga xam ne daje woon ngeen ko. Kon nag jàppal ni dina la taxawu de. Réew mi Quotidien na ko ab cant de promesse nag le président Diomaye def nag xalifa bi si kanamam nag ndiki démb, ndax président de la République Diomaye nee na daañu def nag seen ként laay kàttan nag ngir indi ay saafara nag na mu gën a gaawee jafe-jafe ndox bi nga xam ne kon dëkk Touba mu ngi koy jànkonteel. Journal bi nañu nag gis nga boo bëggee dégg dëgg nag lu toll nag si 243 si ay train daañu leen mobiliser nag ngir daal ñu yàpp ñi nga xam ne kon nag ñoom ñooy way pèlerin yi. Président Bassirou Diomaye Faye ne gis nga nag daañu ubbi li nga xam ne mooy ñetteelu voie autoroute de l'avenir. Kon nag du yàgg dara. Lii yëpp nag mu nekk ay promesse yi nga xam ne président de la République daana koy yëkkati di ki démb nag, gannaaw nag jàkkaarloo bi nga xam ni kon nag amal na ko ak xalifa bii. L'Info Quotidien daal di defar nag taxaw seetlu si visite bi nga xam ni kon nag si wàccaay màggal Touba bii le président de la République Diomaye daal di ñëw fii si diwaanu Touba. Kon nag waa Touba mën nañu am yaakaar si président bi de, ndax engagement yi nga xam ni kon président Bassirou Diomaye Faye jël na ko fii si Touba du ay engagement yi tuuti de. Serigne Bass Abdou Khadre bi nga xam ni kon nag moo yoroon kàddu xalifa bi nag nee na Diomaye kaay ma wax la benn affaire, gis nga xalifa bi nii daf la nawloo de, daf la bëgg nag, ndax yaru bi nga xam ne ak diine gi nga xam ni moom nga am moo tax nag xalifa bi kon nag daf la bëgg, bëgg goo xam ni am na fa mu tàmbali waaye amul fu mu yem de. Te nag gis nga lii ma nga daal di doore nag depuis nag seen daje gu njëkk ga. Depuis boobu ba léegi nag moom xalifa bi Yàlla xam na ni am na cofeel goo xam ne ah ay caaxaan de. Serigne Bass Abdou Khadre na ko: "Hee Diomaye, gis nañ nag effort yi nga xam ni kon nag yow ak say ministère yéen a ngi koy def ngir màggal gi, waaye nag Yàlla xam na ni sasuñ leen dara de, comme nag yéen a ngi door a ñëw, ah mënuñ leen wax dara de." Président Diomaye nag daal di tontu ki nga xam ni mooy porte parole bi nag na ko: "Li nga wax yëpp dëgg la nag, waaye jàppal nii ah am nañu yéene nag si suñu premier mandat bi nga xam ne 5 at la ñu am ngir liggéeyal Touba, liggéey goo xam ne am nañu yéene bi de, jëmale ko nag si mbirum assainissement ak ndox bi nga xam ne kon nag Touba mu ngi koy jànkonteel. Ma ne la lii ab mbëbët boo xam ni la moom la ñu am ngir régler ko." L'As Quotidien daal di dikk ak ñun nag si voyage bi nga xam ni kon nag laataa màggal gi moom président Diomaye amal na ko nag ndikki démb si altine ji fii si dëkk bu sell bi. Yëgle kaayam nañu kon Diomaye nag expliqué nag projet bi nga xam ni moom la am nag fii si Touba, lépp nag wax na ko xalifa bi de. Waaye gis nga Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, na ko: "Hee, kaay ma wax la nag, cofeel gi ma am si yow nag moo tax nga war a dalal si xel, dinaa la gunge, dinaa la jàppale ba li nga bëgg ak sa yéene nga daal di koy àggali si réew mu Sénégal." Waaye président de la République Diomaye ne ko nag gis nga nag sama mbëbët, sama prioritaire dëgg dëgg nag mooy nag régler nag définitivement laa la wax jafe-jafe yi nga xam ne kon nag dëkk bii mu ngi koo jànkonteel si wàllum ndox ak wàllum assainissement. Lii kay sama yite la. L'Observateur na ko nag yite gi kay dëgg-dëgg si wàllum ndox la de, ndax jafe-jafe ndox ba tey bàyyiwul Touba, bàyyiwul sax réew mu Sénégal. Président Diomaye nag daan nay jël engagement nag si kanamu xalifa bi nag ngir régler jafe-jafe ndox fii si Touba ak assainissement, ndax moo sonal dëkk bi de. Yëgle kaay bi nañu ne kon nag waxtu wii Touba mu ngay jànkonteel nag jafe-jafe ndox, rawatina nag mënd te moon tey de 4 fan kott nag moo des ngir ñu dem ci màggal gi, waaye inondation fi mu ne nii ma ngay mel ni tullag mal si dëkk bi. L'Observateur daal di taxaw ak ñun nag si coow li nga xam ni kon moo des si diggante docteur Cheikh Dieng bi fi jiite woon ONAS ak ministre assainissement Cheikh Tidiane Dièye. Yëglekaay bi nañu nag gis nga nag coow li la muy bari bari yëpp nag waa société civile bi nag lañ bëgg fi mu ne nii mooy lu leer. Waaw, ndaxte coow li bari na te boobu ba léegi nag ministre bi génnagul, waaye accusation yu garaaw yi nga xam ni kon docteur Cheikh Dieng daal na koy gàll nag si loosu docteur Cheikh Tidiane Dièye bii moo waral nag gis nga waa service du ministère de l'assainissement kon nag dikki tey jii daañu génn ngir indi ay leeral, ndax accusation yi dafa garaaw ba jéggi dayo. Kon nag lu garaaw te Jéggi dayo. Tribune yéen a kaay nag daal na ciy dikk nag, jëmale ko nag si ministère bi nga xam ni mooy ministère du Commerce, port autonome de Dakar ak direction bi di ONAS. Yëgle kaay bi nañu nag gis nga lu yéeme te doy waar mooy dëngal bi nga xam ne nag kon moo sut sax fi mu ne nii far yoo yaay jubanti bi nguur gi woote. Mën na la lañ ci gis si ministère ba si direction port ak i ONAS doy na waar de. Yëgle kaay bi nañu nag gis nga coow li nga xam ni kon nag moo topp Serigne Gueye Diop, Waly Diouf Bodiang, Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye. Kon nag coow li fi mu ne nii ma ngay mel ni tulleeg man la de. Kon nag li si doy waar mooy diggante ak Cheikh Dieng, ex DG ONAS, ak ministre Cheikh Tidiane Dièye. Kon boo bëggee dégg dëgg, coow li nag ba tey ma ngay wéy de. Coow li nga xam ni kon nag moo nekk ci tong-tong gi nga xam ni gaa ñi ngi ko doon tong-tongee aide à la presse. Yoor yoor bi quotidien daal na ciy digg ab scandale dëgg nag te yéeme te doy waar moom la ñu nemmeeku nag si alal gi nga xam ni alalu askan wi gaa yi doon jàpp, doon ko tong-tongee, doon ko saax-saaxe. Yëkkale kaay mi nañu gis nga ab décret bi nga xam ne moo fixé modalité d'organisation ak fonctionnement aide à la presse, gaa ñi faf yàlla mujjuñ koo respecté de. Yëkkale kaay mi nañu nag gis nga 800 millions nag la ñu jagleel nag entreprise hors secteur du média, te lii nag dafa graaw ndax correct 15 millions lañ leen mujj jox commission de la carte nationale de presse 40 millions, SYNPICS ñu daal leen jox 10 millions, Appel 5 millions, CESTI 25 millions, Assise nationale des médias 50 millions, convention des jeunes reporters 15 millions. Xaalis bi yëpp nag gaañi yoor yoor bi nañu dañ ko caxat-caxatee te lii dafa graaw. Lu graaw te am di ki démb nag, journal La Dépêche républicaine daana ci dikk ak ñun ndax taw gu bari, taw gu métti goo xam ni kon nag di ki démb nag lañ ko nemmeeku sa duwaanu Ndakaaru. Yëgle kaay bi nañu nag boo bëggee dégg-dégg ab altine boo xam ni la altine la calvaire la de, ndax beddi Ndakaaru yëpp a fees ndeysaan. Quartier yi nag mais nii déeg yéeni quartier yi mais ni géej laa la wax. Oto yi amuñ fu ñu jaar, nit ñi seen kër ndox mi daal di koy nangu. Kon nag boo bëggee dégg dëgg, am na ñoo xam ne moom ñu ngay dund loo xam ne fi mu ne nii mënuñ koo nettali de, ndax fu ñu tëdd sax mujjuñ koo am ndeysaan. Accident yi am si kaw tali. Vox Populi nag daal duñu indi kàddu yi nga xam ni kon nag saltige Korom ak Fay daal na koy wax lan moo waral nag accident yi bëri yi nga xam ni kon nag ñu ngi koy nemmeeku fii si réew mi Sénégal. Yëgle kaayam nañu gis nga saltige Korom ak Fay wax na lépp de. Nee na jinne yi si boppam nag fi ñu dëkkoon nag lañ leen rëpp, dàq leen fa, kajji leen fa, ba fi mu ne nii amatul fu ñu dëkk nag. Léegi nag xam nga lan la ñuy def? Dañuy nag mujjee faf nag dem dëkk si kaw tali bi. Su ko defee nag oto bu ñëw ñu daal di koy daanal. Accident yi ngay dégg daal si kaw tali boo bëggee dégg rek jinne yi ñoo koy waral. Kàddu yi Korom ak Fay moo ko xamle. Vox Populi nag daal di taxaw ñun si immigration clandestine bi nga xam ni kon nag fi mu ne nii ma ngay yéeg ba mel ni pas possible nag. Yéeg le kaayam nañu nag 66 % nag ren gii la immigration bi yéeg nag, ëpp nag daal di dépassé nag taux bi nga xam ne kon nag si atum 2023 la woon de. Yéeg le kaayam nañu gis nga si diggante ak 1er janvier si atum 2024 jàpp 15 août bii laa lay wax. Yéeg le kaayam nañu nag gis nga 31 155 si ay clandestin kon nag daal dañuy débarquer nag si réew mi Espagne, te lii dafa doy waar. Waa baax na rek. Espagne daal fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg ni fa gars yi di demee, ñu ci waxul lambaay dina ñaaw de. Ñu yend ak jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.